Bëggoon avant terra meeting bi, reportage bii nii, c'est très important, parce que dañuy gis ñu bëri dañ jàpp que ne stade Léopold Sédar Senghor ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci alentour bi, xam nga jële woon nañ leen fii. Ay jamono ci ginnaaw sax sagar xeeñoon na fa. Je me rappelle très bien, après demoon nañ fa sax jéem leen a rencontrer, parce que ay mécaniciens, ay aussi ñoo xamante ne nii ay taximan lañ, ay garage, lépp amoon na ci biir. Ñu jekki-jekki génn ab décision ne léegi képp koo xamante ni occupé woon nga foofu noonu, da nga fay jóge. Lan moo tax ñu fay jóge? Ñu ne parce que loolu ab site la boo xamante ni dañ ko réserver, ab site la boo xam ne dañ ko réserver kii garage.
Stade bi, ouais.
Waaye garage u stade bi.
Parking quoi.
Parking justement, très bien. Par rapport ak parking la nag, est-ce que ñi ngi ci liggéey ba wala nekkuñu ci? En tout cas loolu lañ tegoon ci loxoy sénégalais yi. Jële woon nañ leen fa. Ce qui veut dire que man meeting bi nga xamante ni moom lay fa organiser, dama gis ñu bëri nee nañ peut-être lii c'était pour préparer terra meeting bi nga xamante ni moom la premier ministre Ousmane Sonko woote. Jàpp ma ne man loolu moom moo taxoon ñu def ko, parce que lii nekk na mbir boo xamante ni nii jàpp nañ ko lu matul weer. Premièrement ak noonu xëy na mënees na noo wax ne aussi def nañ détournement d'objectif par rapport ak parking bi nga xamante ni waroon nañ ko fa construire. Ba léegi nag parking bi en tout cas nekkagu fa. De toute façon ñi ngi xool ba xam dinañ ko fa def.
Ñu ngi ci tabaxu mur bi, mu ngi clôture bi ñu continuer travaux.
Justement Léegi est-ce que itam bu fekkee dañu dem ba dans un moment quand même ñu ne itam dañ fay organiser meeting, sénégalais yi ñenn ñi jàpp que ne lii kat c'était pour préparer un terrain meeting moo tax ñu jëlee leen fa. Non, man je dis non, vraiment damay jàpp ne loolu taxul. Li problème bi mooy suivi. Suivi bi fan la nekk? Est-ce que dañoo war di déguerpir nit ñi, à un moment donné ñu ñëwaat fa toogaat fa? Pour man loolu noonu la ñu war a laajtew d'abord lan la, parce que ñii nga xamante ni nii fekk nga leen fa ñuy kii, li ñuy kaas mooy lan moo tax ñu bëgg leen a jële foofu noonu. Pourquoi ñuy organiser foofu noonu ab terrain meeting? Ñoom d'abord da ngaa war a poser wu question lan moo tax ñoom itam ñu delluwaat fa. Li tax ñu delluwaat fa, pour man manque de suivi la par rapport ak bañ leen fa jëlee, parce que bañ leen fa jëlee ak léegi matul, bu matee ay 6 mois si lay yem, wala ay 5 mois yooyu noonu bañ leen fa jëlee ak léegi. Léegi lan moo tax kon état bi nga xamante ni moom moo jëloon décision ne day jëleen foofu noonu, mu xoolewaat, xaw ma dafay xaaral, xaw ma dafay xulaaral ba ñooñu ñëw toogaat foofu noonu? C'est ça le problème. Problème boobu noonu nag, li tax mu am mooy ñoom ñi nga xamante ni jëlee nañ leen fa aussi amuñ site de recasement yoo xam ne peut-être yóbbu woon nañ leen fa. Benn ngi noonu. Beneen bi aussi mooy dafa am ñoo xamante ne nii même bu fekkee ne sax am nañ site de recasement yoo xam ne waroon nañ leen fa recaser, est-ce que ñoom dinañ nangoo dem foofu noonu?
Waaw.
Là aussi c'est un problème.
Am na kenn ku ne ba dagguma la, ñoom bañu par exemple dem foofu noonu, mais Maanaam xamaguñu yoon bu ñu war a jaar sax pour mun a am, parce que foofu noonu doo dem rek installer nu mu la neexee.
Dafa sori. Non, xam nga Xam nga état bu la déguerpir war na la wutal site de recasement.
C'est un site bien organisé. Voilà.
Mais site de recasement boobu noonu c'est bien encadré. Du nekk mbir boo xamante Occupation anarchique bi nga amaloon, loolu du nekk.
yoon boobu noonu lañ xamul ñoom. Du mën a nekk foofu noonu. Moo tax nag c'est important li nga wax ni problème de suivi bi.
Dañ clientèle bi quoi.
Voilà.
Justement.
Suivi boobu c'est important.
Fii peut-être ñoom dañoo jàpp ne.
Waaw, loolu la Loolu aussi beneen problème la boo xam ne si ñoom la, mais état nag moom dafay xool d'abord circulation bi ak aussi naka la yëf yi mën a gën a ñoŋe.
dañuy perte clientèle.
Moom d'abord loolu lay xool, dina xool nag intérêt sénégalais yi, parce que devoir am mooy mu jox leen xëy. Su leen mënta jox xëy aussi mu encadrer leen de telle sorte que ku si nekk di nga mën a xool noo kii toje sa bopp janax. Léegi suivi boobu noonu may wax nag, bu mu tax.
Je pense que c'est là-bas que le bât blesse. Foofu mooy jafe-jafe bi, suivi.
Justement, sénégalais yi jàpp que ne terrain meeting bi moom moo taxoon ñu déguerpir leen foofu. Non, beneen aussi affaire daf si am foofu, quoi qu'on puisse dire, am na ay liggéeykat ñoo xam ne dañ doon daan doole. Man def naa fa benn reportage ba ma fa demoon, waa ji nga xamante moom moo fa njëkkoon naa nekk di doon former si xale yi ñi nga xamante ni peut-être dañuy bëgg a soulager wu, ñu leen di jàngal ay dowal vélo et tout ça. Dafa wax bay jooy, muy leer na ne kii li muy wax daanaka si xolam la ko tibbe, te yàgg na foofu noonu, nekk fa pour def naka sudul noonu, mais am na ñeneen ñoo xamante ni dañ fa nekk pour def naka sudul noonu. Yow mi nga xamante ni dem nga fa reportage, peut-être su fekkee gisoo ko, soo fa doon dem lu bëri di nga fa gis tête yoo xamante ni da lay leer na ñii ñëwuñ pour liggéey.
Non, man là aussi kay dëkk naa côté yooyu. Xam naa li fa ne.
Loolu itam problème la boo xamante ni nii war nañ koo
Parce que balaa ñu koy clôturer, am na yenn heure mënoo dofo bu aw foofu noonu.
Voilà, loolu aussi war nañ koo saafara. Léegi nag bon, est-ce que terrain meeting bi ñoom dañ fa la ñuy dem wala aussi ñaxtu national bi? En tout cas ñaari date la yoo xamante ni nii daanaka même heure la, parce que aussi même date la.
Une seule
te après midi bi la. Ñaar yooyu noonu yëpp la, ku si nekk Dem fu la si neex.
Am nga droit dem fu la
En tout cas, bu si mën di am ak foo mën di dem, bul toj, bul yàq, bul def dara loo xamante ni dañ koy tere. Loolu seen droit la. Est-ce que nag war na ko def?
Jàpp ni est-ce que c'est opportun ou pas?
Justement, foofu laa doon ñëw. Est-ce que c'est le moment aussi ak ce n'est pas le moment là aussi? Sénégalais ñoom ñooy xool. Man de toute façon jàpp naa ni du ma ni sax man comme sénégalais ni ñu ko jàppee naan mbas moo xamante ni mi ngi fi, premier ministre du woote, war a mbumbaay, opposition bi itam du woote.
Man
du ma ko analyser si côté boobu. Man du ma ko analyser côté boobu. Fi ma koy analyser mooy question de sécurité. Man foofu laay waxee. Question boo xamante ne nii, bon, affrontement war na mën a mën na am. Comme si aussi war na mën a bañ. Man war na mën a bañ a am. Loolu ay man foofu noonu laa intro, foofu laay sampe ay laaj par rapport ak ñaari date yooyu noonu. Sénégalais yi ku si nekk ak lecture bi nga xamante ni moom la ko si am. Par rapport ak ñaxtu national bi, kee dafa annoncé terrain meeting, ñu ne national, ñaxtu national. D'accord, opposition bi moom sasuñ ko dara. Ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si pouvoir bi, ñooñ lañ sas. Liñ leen sas mooy ñu jox ñu bilan. Bu fekkee ne 2029 dañ leen fiy tegaat, ñu tegaat leen fi. C'est ça. Bu fekkee ne aussi mënuñ leen fi tegaat, ñu tegg leen fi, teg fi ñeneen. C'est ce qui veut dire que kon ñoom tey jii nii, est-ce que moment opportun la par rapport ak woote ab terra meeting? Lan mooy objectif terra meeting bi? Bamba peut-être moom jàpp na ne c'est pour démontrer sa force, démontrer li nga xamante ni moom moo di force am. Le président de la République bëgg leen a xamante ne Pastef moom moo tax mu am accession ci pouvoir bi. Loolu mënees nañ ko nangul. Ñenn ñi nga xamante ni aussi analyser nañ côté boobu noonu, dañ leen koy nangul. Mais sauf que rek lenn aussi daf ci mën a am. Premier ministre taxaw na fi, nee na leen amul opposition ci réew mi. Opposition bi bu fekkul ne xanaa FDR bii nga xamante ni génn nañ ko bërki démb, génnuñ fi woon. Ay société civile ñoo doon manifester. Noo lànk ak aussi ay NFA et tout ça. Gis nañ marche yu jiitu yooyu noonu. Est-ce que bii nii di ñëw dina mel na boobu noonu? Est-ce que aussi premier ministre Ousmane Sonko si boppam bëggul woon tam ñi nga xamante ñoo di opposition bi dëgg dëgg ne man kat Ëpp doole.
am naa doole ba tey.
Man foofu noonu aussi dama fay teg sama baaraam, xool lan mooy xawagun, parce que mënuma wax que ne c'est pour ñëw won Ousmane, won premier ministre, won président ne ko man maa yor mbooloo mi, maa yor kii bi. Bu si jour ba aussi nga nekk di riitil président Bassirou Diomaye Faye, pour man nekkul na kooku nga ko doon woon, au contraire opposants yi nga doon woon lool noonu. Reste à voir en tout cas discours yi nga xamante ni dinañ ko tenir foofu noonu. Reste à voir aussi ñi nga xamante ni dinañ dem wuy jëf si bésam boobu noonu muy terrain meeting bi, mais également aussi ñaxtu national bi, yan tête ñoom ñoo fa nar a am. Mais de toute façon liñ leen di xaar moo ñu def bilan, liñ leen di xaar moo ñu taxaw si besoin sénégalais yi. Besoin sénégalais yi nag bëri na. Opposition bi aussi nañ ŋàññ, nañ critiquer, mais man dama bëgg booy critique, soo nee lii baaxul, na nga proposer loo xamante ni nii tey buñ fi jëlewee ñee yow lañ fiy teg. Ce qui veut dire que ne bëgguma koo xamante ni day ñëw di xaxar di xaxar di xaxar la, alors que yow musoo proposer loo xamante ne nii tey lii kat sénégalais buñ si kii dinañ gis seen bopp. Parce que loolu daf fi bëri trop trop trop. Li ñuy def yëpp ay ŋàññ la, mais soo ŋàññee ba pare aussi war nga teg si bopp sénégalais wala nga xalaatal leen loo xamante ni une fois que kat ñoom espoir sax dina judd si ñoom. Mais man d'accord mu ba pare ne baaxul, te aussi mënoo proposer benn solution, donte nag ñoom xaaruñ si ñoom ay bilan, mais nag xaar nañ si ñoom ay proposition. Man boog projet moom moo tax man ma votel nit. Boo ma proposé dara, su ma doyee sama xel bu si nanguwee, ma ànd ak yow si loolu noonu ba koroog may gis loo xam ne safaa noonu ak loolu.
Am na solo. En tout cas lu wóor ba wóor ci jamono boobu noonu nga xamante ne moo di terra meeting ou pas, ñaxtu national ou pas, lu wóor ba wóor moo di.